Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat ci seen plateau émission yu am solo yi nga xamante ni dañu koy def. Tey nag mu doon jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Baye Pathé Souma. Baye Pathé Souma, amaana ñi nga xamante ni ñooy suivre Ànd Taxawu Ñu Wéradi dinañ koy gis ci vidéo yi, waaye dëgg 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 ngir ñu xam kan mooy Baye Pathé Souma, tey dinañ ko leeral ci biir émission bu am solo bi lee. Baye Pathé, képp koo xamante ni ami internet la bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, mu ngi yëkkati kàdduy ziyaaram ak màggalam teg ko ci sama loxo, ma jébbal la ko yow Baye Pathé, di la wax ni askan wi yëpp ñi ngi jàkkaarloog yow, di la nuyu nuyu bu tedd muy baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Baye Pathé.
Maaleykum salaam wa rahmatullah Baye Pape, maa ngi delloo nuyoo di ko tegaat sa loxo ngir nga joxaatal ma ko képp kuy ami internet mu nga xamante ne yaa ngi suivre association Ànd Taxawu Ñu Wéradi saa su nekk rek. Waaw, ñu ngi lay joxaat ziar bi ngir nga joxo ñu leen ko. Waaw, di am mbégte ak contentement bu wér a wér a wér ci plateau bi nga ñu dalal, ñu ngi ci am fierté bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi nuyu àdduna ñëpp rek di wax ne émission bi ma fas yéene defe yow, yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin, te lépp loo ma fi laaj rek yàlla ma borom bi kàttanal ba ma tontu la comme ni nga ko bëggee.
Loo ma fi laaj rek yàlla na ma sunu borom kattanal ba ma tontoo ko ni nga xamante ni noonu la noonu nga ko bëggee, muy kàddu yi Baye Pathé Souma. Di leen fàttali ni cher abonné yi nga xamante ni ñoo ànd ak association Taxawu Ñu Wéradi ba tey, di leen fàttali association bi képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk, xam nga fi nga mën a jaar mooy jënd carte de membre 5000 chaque fin du mois nga cotiser li ko tàmbalee ci 200 ba 20,000. Yaay xool lu la yàlla suñu borom kattanal te nga mën koo jaayanteeg yàlla ci sa poos ngir jàppale sa moroomu jaam yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd mi di dund situation bu metti. Ñu nekk nag jëm ci jamonoy nawet, malade mental yi nekk ci mbedd mi, tumuranke gu jéggi dayoo. Xam naa ni Baye Pathé dina ci indi ay leeral ak i waxtaan yu am solo, ndax xam naa ni li ñu ko fas yéenee laaj yamul rek ci xam ko, waaye du ko xam dund ko ba noppi dundal ko moom Baye Pathé Souma. Baye Pathé, bëgg nañoo xam nan nga def ba bokk ci li nga xamante ni mooy association Taxawu Ñu Wéradi, ndax yow da ngaa mës a am mbokk boo xamante ni dafa am feebaru xel ba mu mës laa impressionné, wala da ngaa jekki-jekki rek bokk ci association bi ñëw bokk comme ñëpp, Baye Pathé?
Waaw, jaajëf Baye Pape, laaj bi am na solo, di la siyaaraat bu baax a baax rek. Waaw, di wax ne am naa mbokk moo xamante ni malade mental la, muy raq ci sama yaay, waaye tamit taxuloon ma motivé wu comme nii ma motivé woo ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Ah, li ko waral maanaam yow sa jëm bopp laa yàgg a suivre, laa yàgg a topp ci ay groupe WhatsApp yoo doon créé, yoo xamante ni nit da ciy yokkoo. Waaw, da ciy yokkoo bu baax a baax. Ma la doon topp nag ci lépp loo créé rek, woote ci rek mu wuyu la ci. Ba ni nga créé association Ànd Taxawu Ñu Wéradi mu wuyu la ci, ndax lan dañoo dox ba daje foo xamante ni sàkk ngërmande yàlla rek moo ñu fa boole. Ma gis tamit nga am ci taxawaay bu am solo, taman lu dul yàlla ñoruma, moo taxoon tamit ma dénk la sama bopp, wóolu la, sa lépp doy ma, ba loo woote rek ma ànd ceeg yow. Ba sax man dama cee am firnde, parce que bis bi ma waree bokk ci association bi, maanaam avant bis bi la bis bi weesu bi, dama toog fi may liggéeyee di seetaan comme ni nga ko expliqué seen vidéo yi, waa Inde yi di def genre liggéey bii, mu neex ma torop. Fi ma toog bu mel ni man maa koy def, ba ki ma dendal maa naan ko kaay xool ñii li ñu def nu mu rafetee, xoolal avant beeg après bi. Le lendemain, le même jour bi ma ko doon seetaan, heure boobu laa gis nga dugal vidéo boobu woote. Ci saa si laa la woon na la Baye Pape, je suis partant. Waaw, mais lépp nag li ko waral mooy dañuy ay ndaw yoo xam ne dañuy sàkku ngërmande yàlla. Waaw, yow ñu dajeeg yow ci yoon bi, nga am ci taxawaay bu am solo, nga dooñu ci lépp, moo waral ñu bokk ci. Mais biñ ci bokkee nag bi ci biir nag ak liñ ci fekk ak liñ ci xam moo ñu gën a motiver ci malade mental yi. Mais amaana bu njëkk ba dañ leen doon gis nii rek jàppale leen dof, xamuñu woon bu baax exactement comme maanaam expérience bi ñu ci am tey amuñu ko woon avant ñuy bokk ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Kon am nañ ci motivation, mais buñ ci gën a am motivation rek, maanaam association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñun bokk nañ ci ñu mu yee ngir ñu soppi suñu xar kanam envers les malades mentaux du Sénégal, Pape.
Jaajëf Baye Pathé Souma, mu doon tontu bu am solo ñeen laaj bi nga xamante ni laaj nañ ko ko, te amaana ñi nga xamante ni ñooy suivre, képp koo xamante ni lii Baye Pathé Souma di wax am nga ci lu la jaaxal wala mu am lu la ci yem, Bàyyi nañ leen ak li nga xamante ni moom moo di commentaire yi, kenn ku nekk indi gis-gisam, kenn ku nekk indi bu fekkente ni da koy apprécier mu apprécier ko, bu fekkente ni da koy soññ wala lu mu mënti doon ngir gën a dëgëral liggéeyu association And Taxawu Ñu Wéradi, dafay tax liggéey bi gën a yéwén ci ñun ñi nga xamante ni ñoo ci bokk nekk. Li muy wax ci man nag amaana dara nekkul ci man, lépp ci moom la nekk, ndax amaana woote yomb na waaye wuy see jafe. Kon bu ko neexoon ba ñu wootee mu bañ a wuy si, kon it du ñu egg si fii nga xamante ni egg nañ fi. Daañ ci waxtaan ci biir émission bu am solo bi nga xamante ni dalal nañ ko. Baye Pathé, mën nañoo xam ginnaaw bi nga xamante ni def nga ci jéego yooyu noonu, seetaan nga vidéo yi, sa xol tooy, nga ñëw bokk ci association bi, ndax Baye Pathé mi ngi fàttaliku kañ la tàmbalee ànd ci descente yi? Bi nga ñëwee ci association And Taxawu Ñu Wéradi, nan lañ la accueillir ba tax nga bokk tey ba jiite ci tey li nga xamante ni moom nga jiite muy section accueil bi? Dinañ ci waxtaan ci kanam.
Akasa waaw, jaajëf. Man boo xoolee maa ngi bokk ci deuxième descente bi association And Taxawu Ñu Wéradi wàcc sur le terrain. Première bi nag fekkul ma ñëw, waaye vidéo yi fekk na ma fa ma nekk. Amaana sax vidéo boobu noonu ma seetaan, yéen ngeen nekk si, yéen a ma woon naka laa war a mën a liggéey balaa maa egg si. Ndax bi ma ko gisee tap rek dama am mbégte, maa ngi kontaan, maa ngi naan waaye xoolal sama gars yi li ñuy def, li rafet na. Te Yàlla dafa dogal association And Taxawu Ñu Wéradi di kim njëkk a jàpp ñoo doon ànd muy Xaadim. Ma gis ngeen solal ko, sang ko, changé ko, ñu indi avant bi ak après bu mu rafet trop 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 trop. Ma am ci mbégte. Yaa xam te tamit dimanche dellu si ba ma ñëw àndaat ak yéen ci terrain bi. Deuxième descente bi def naa ñu ko defee buntu Pikine fa lañ daje. Bi ma ñëwee tamit góor Yàlla yi bokk ndey bokk baay, xam nga accueillir bi rafet trop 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 trop. Ñu wàcc si terrain bi, automatiquement ñu ngi daje kaa Yàlla def mu gën maa jege, ma dem accueillir ko. Bi ma ko accueillir, yaakaar naa ngeen commencé ko yësal, nga boole ma ak góor Yàlla bi ñuy wax Ablaye, mi ngi dëkk Kër Massar. Après ñu ànd di def ratissage, di dem di jàpp malade di leen indi. Yaakaar naa tey jii nii noonu daal la ñëwee naturellement ba ma nekk ki nga xamante ni mooy accueillir malade mental yi saa su ne bu ñu demee ci terrain bi.
Noonu la demee ba tax ma nekk ki nga xamante ni mooy accueillir malade mental yi. Ñu bëgg a ñëw xam ndax Baye Pathé ni muy accueillir malade mental yi, ndax daf ko jàng wala dafa def formation bi, wala nan la def ba tax tey mu mën a accueillir malade mental bi, ak yan jafe-jafe moo nekk ci biir accueil bi. Baye Pathé Souma daan ñu ci leeral.
Waaw, li ma ci dimbali bëri na, bëri na trop, ndax bëri naa fu ma jaar, bëri naa lu ma daj, bëri naa lu ma xam, ba ci sax dund naa ak malade mental boo xamante ni dafa agressif woon, te Yàlla dogaloon na su ko feebar bi daanalee man la ciy gën a ciblé, sama rakk yaay la. Waaw, boobu jamono yooyu xaw ma sax luy malade mental, bu taxee damay riposter, bu jëlee xeer damay jël xeer, noonu ba nit ñi àtte. Mais Yàlla dimbali ñu tamit ñu màgg jaar ci ay tarbiya yu bëri, fu ne ñu tarbiya fa, lu ne ñu daj ko. Rawatina nag tarbiya bi may wax nii, xam nga ba moo ñu gën a dimbali ba ci lépp lu nga xamante ne nii ñu ngi koy song, moo xam lu ñuy dajal la muy jëmmi doomu aadama wala leneen lu jëmmi doomu aadama ñu war ko affronter sax, dañ ci am xol bu yaatu. Rawatina nag ngi muy nit ñu ñëw ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ngir sàkku ngërmande Yàlla. Kon tey jii nii ngërmande googu noonu la ñuy wàccee ci terrain bi, ba tax na saa su nekk, comme li may wax ci samay kàddu yu bëri, man malade mental yi may fekk dama jàpp ne ñoo ma gën. Te nit koo xamante ni dafa am maanaam daf mi ngi xelam dara jotu ko, boo ko fekkee mu toog, boo ko gëddee da lay gëdd, boo ko saagaa da lay saaga, soo ko retaanee da lay saaga. Léegi nag malade mental bi nga xamante ne yéen bokkoo leen niveau, yow yaa ko tane, yow yaa ànd ak sa xel. Kon man li ma gisoon, li ma gis mooy cër ak respect bu mat sëkk dañ war a demee ci malade mental bi. Yàlla dimbali man nag malade mental yi ma njëkk a affronté, noonu laa dundee ak ñoom. Amaana damay ñëw fekk leen ci dimension bu doy waar, soo waxee jaar ni ñu wax jaar ne duñ la dégg, mais saa su nekk rek man ñoom damay jéem a natt seen tolluwaay. Bu ci seen kàddu jaral na ma sax moom lu mu wax ma wax ko, bu ne damaa xiif ma ne damaa xiif, bu ne damaa mar ma ne damaa mar. Day dem ba mujj gi moom it daf may teewlu, ma boole seeg wàcc ak yéene ak xam ne li may def defalu ma ko kenn ku dul sama bopp laa koy defal. Ma toog ci yëguwaay boobu noonu, ànd am respect, wàcc tolloog moom, fas yéene négocier ak moom. Noonu laa koy dundee ak malade mental yi. Par exemple tey bu ma dajeeg malade mental bu compliqué wala bu compliqué wul, ni may dundee ak moom ci oyof, ci dal ak ci respect ak bëgg koo dimbali, saa su ma si paree rek borom bi daf may ibilaatal maanaam lu gën a yaatu loolu noonu, ngir ëllëg bu ma dajawaatee keneen rek ma gën leen a mën a jox cër, gën leen a mën a jox respect, gën leen a bëgg. Te dafa garaaw, gis nga nit ki, billaahi wallaahi tallaahi, mala sax boo ko bëggee bu yàggee mu yëg ko.
Mala boo ko bëggee sax, bu yàggee mu yëkku te da lay delloo cër bi. Kon saa su nekk rek man noonu laay demee ci malade mental yi. Wan leen ne yéen a ma gënal sama bopp. Saa su ne luñ ma def nangu naa ko, luñ ma def nangu naa ko. Amaana tey jii nii man noonu laa mën a communiquer ak malade mental bi. Bu ma saagaa ma ree, bu ma tiflee ma ree, bu ma dóoree ma ree, te lépp lu mu bëgg ma def ko pour rek mën a expliquer ak moom, pour mu xam ne man jàmm ak salaam ak ndimbal ak yërmande ma tax a jóg, Baye Pape.
Ndimbal ak yërmande moo ma tax a jóg ci moom, mooy kàddu yu Baye Pathé yi nga xamante ni fa la daanelee kàddoom, mu nekk lu am solo. Baye Pathé, bi nga xamante ni sunu borom atte na nga ñëw ci ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax, lan nga ñu mën a définiral ci baatu te Yàlla rek tax, ak lan mooy te Yàlla rek tax, ak lan mooy ànd, ñan lañ war a taxawu, ñan ñoo wéradi, lan moo ci indi te Yàlla rek tax?
Akasa li ciy indi te Yàlla rek tax mooy ngërmande bi ñuy wax. Ndax tey jii nii ñun association ànd taxu ñu wéradi, ñun ndaw association ànd taxu ñu wéradi, amaana li ñu def nii dañ ciy jaam Yàlla, waaye wareefu état bi la woon, wareefu état bi la woon, wareefu tamit borom doole yi la woon. Tey association ànd taxu ñu wéradi dañoo doon ay ndaw yoo xamante ne amaana seen métier sax doyu leen ngir njaboot ñu yor. Kon tey jii nii ñi nga xamante ne dañoo nekk ci mbedd mi, ñu leen di woowee dof yi, ñu baal ma ci kàddu gi, ñuy malade mental yi, abandonné leen, ñu abandonné leen fii ci Sénégal ba amuñu benn droit. Président Baye Pape woote association ànd taxu ñu wéradi, membre yi ñëw wuyu si ko, ñu doon ay ndaw yoo xamante ne amuñu, mënuñu, moo waral ñu woo ci jaamu Yàlla yi ngir ñu ñëw def ci. Te képp ku ciy def nañ ci def te Yàlla tax, ngir ñi nga xamante ne ñu ngi si mbedd mi di dund lu tar. Ñun ñuy ay ndaw, suñ borom def suñu branchement boobu pour ñu dimbali leen, te amuñu. Te lii ñu fas yéene ko, maanaam ñu def ko ngir jaamoo ko Yàlla. Loolu sax moo ñu si dugal, def ko ngir jaamoo ko Yàlla. Waaye tamit malade mental, maanaam zéro ko dafa metti. Tey amaana liñ ci nekk di ci xuus, di ci nekk di ci xuus, dem nañ ba gis ne lii kat laaj na doole, laaj na sax doole état. Waaw, ndax malade mental garabam compliqué na. Malade mental tout le temps, suba ngoon, guddeeg bëccëg, amaana yére bi muy sol di nga ko changé, wala fu muy nekk di nga ko changé, wala leneen ak leneen. Kon tey dafa laaj doole, état bi waroon ko def, defu ko. Mu waral saa su nekk rek gis nga ko ñuy woote te Yàlla tax, ngir rek nit ñi sax xam ne politique ñu te defuñu daray politique, dañuy def te Yàlla tax. Ba te Yàlla tax boobu nga ma laaj ci biir question bi nag, mooy li nga xamante ne nit ki def ko war a mën a defal moroomu jaamam te du ci séentu dara, def ko xol bu rafet, def ko rek ngir am ci ngërmande Yàlla. Moo waral ñun ñu jël concept te Yàlla tax bi ngir ngërmande Yàlla. Bu fekkee leer na, waaw, bu dee leerul tamit, waaw, ñu xam ne bëgg naa mu leer, waaw, mais maanaam noonu laa mën a kàddoo daal.
Ndeysaan Baye Pathé, li nga tontu leer na, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy déglu bëgg nañ émission yu mel ni jàkkaarloog membre yi nga xamante ni ay anciens membres lañ ak nouveaux membres yi, ak ñi nga xamante ni sax ñëwaguñ, te saa bu ñëwee ñu dalal leen ci plateau émission yi nga xamante ni xam liggéeyal Yàlla bi ñuy liggéeyal Yàlla, xam fan lañ ci bëgg a teg, fan lañ teg seen bët ngir mën fa egg. Baye Pathé, ginnaaw si loolu gis nañ la ci terrain bi. Saa bu ñu defee point de rassemblement, Baye Pathé moom ci boppam mooy gérer li nga xamante ni moom mooy accueillir malade mental yi, donte ni am na loo ci tontu léegi. Leneen li nga xamante ni bëgg nañ koo xam ci mbirum accueillir malade mental yi, Baye Pathé, nan ngay def ak malade mental boo xamante ni déggul olof, bokku leen benn làkk bu ngeen di làkk, nan ngay def pour mën a fexe ba mu nangul la li nga bëgg te coow du jib?
Waaw, mooy li may wax sànq rek. Tey jii nii malade mental bi, amaana yow boo ñëwee comportement bi ngay comportement ak moom rek, moo xam mu dégg olof wala déggul olof, ci nga mën a kàllaama ak moom. Ndax bu dee ku dégg olof ki sax, amaana xel mi nekkul ci moom à 100%, wala bu nekkee ki déggul xol mi, ku déggul olof tamit, amaana xel mi nekkul ci moom à 100%. Kon tey jii nii yow li la tax a jug rek, loolu nga koy won, mooy ndimbal ak yërmande bi. En aucun cas nu mu mënti ñëwee, nu mu mënti demee, yow ndimbal ak yërmande bi ngay indi. Parfois sax maanaam ci li muy làkk, bu dee du làkk olof, bu ko làkkee, bu ma ci foree benn moo ma delloo ko ko, su ko làkkaatee ma delloo ko ko. Mais lépp rek man ci li ma tax a jóg, ci loolu laay communiquer ak moom, ci samay cër, maanaam ci samay gestes, toogin bi, xoolin bi, waxin bi, lépp rek dama ci lal respect bu mat sëkk sëkk sëkk. Ba tax na tey bu fekkente ne malade mental étranger la sax, ah tey moom pour mu nangul ma dina yomb. Waaw, benn instant nag bu doonee koo xamante ne moom maanaam dafa xaw a agressif wala déggut, tey am na sécurité bu nekk ci biir association bi, ñoom ñooy ñëw jël ko te duñ ko gaañ te du leen gaañ. Ba suñu eggee fañ ko bëgg a yóbbu rek, dina xam ne ñu tax a jóg. Mais lépp rek communication la, ci bët yi, ci comportement bi, Ci nekkin bi ak dalal bi. Lépp rek communication la. Ndax tamit li naan tout se parle. Waaw, boo noppee sax maanaam sa lépp ngi wax. Kon tey tamit nit ki fi mën a waxee ak moroom ne bëri na, du ci gémmiñ rek, mais fi nga mën a communiquer ak sa doomu aadama, sa moroom doomu aadama bëri na, rawatina nag gis nga ko ca xol mu sell ba.
Rawatina nag ci xol bu sedd ba, xol bu sell ba mooy kàddu yi Baye Pathé Souma, mu nekk lu am solo. Baye Pathé, descente yi nga xamante ni def nañ ko sur le terrain, yan descente moo la ci gën a marqué ak yan cas ñoo la gën a marqué ci sa dund ba mu am loo xamante ni sax am nga ci yëg-yëg ba mu am lu mu yokk ci sa dund?
Waaw, tey maam dañuy jaajëfal association And Taxawu Ñu Wéradi, dañ leen di gàccaama jaaraamaal, ndax man de bu ma naree toog sax amaana naan descente bii wala descente bee mën naa sax jaxasoo, ndax association And Taxawu Ñu Wéradi seen liggéey dafa am solo. Fu ñu def descente, bu ñu defaatee feneen nga ne bii moo gën a kawe, waaye nag du ñàkk ñu tiré si yoo xamante ni maanaam bi ñu defee caravane Tivaouane dajeek Ablaye ci tabax ba. Waaw, Ablaye moom bi ma dajeek Ablaye Tivaouane ci tabax bi moom, man bëggatuma woon ci sama bopp dara, ndax Yàlla war na ma fa loo xamante ni maanaam àdduna du dara daal, àdduna du dara. Man nit laa, Ablaye moom ma fekkoon ci tabax bi nit la. Mu nekk ci tabax boo xamante ni dañ ciy tuur mbalit ba mu fees, ngay gis kaña yi nii di daw di daw gauche droite, moom mu nekk fa ay at, karaw gi bëri ci bopp bi bët mënul sax jubbanti bopp bi, mu koy dundee noonu. Yow boo fa fatatee sa bopp rek, àdduna bi dara dootu la saf, dara dara dara. Su ma juumalee sax jour boobu woo naa la ba nga ñëw, mën na la bàyyi Pape, tey waa ji néegam bi dinaa ko def ni sama néeg, ndax man saa bu mu wàccee mën naa sama bopp lu bëree bëree bëri, te xoolal kii néegam bi. Waaw, Ablaye nekk nag kaa bu mu tuuse tamit, dama ciy sant Yàlla. Li tax ma ciy sant Yàlla, jour bi mu feeñee ci ay mbokkam bi ñu koy delloo, fekkee naa ko ba ànd ak moom ba seen kër. Moo tax waaw, sant naa ci Yàlla bu baax baax, mais Ablaye nekk na kaa boo xamante ni du ma ko mos a fàtte, Baye Ablaye sama Baye Pape sama dund.
Ndeysaan, mu nekk kaa boo xamante ni duma ko mës a fàtte. Image bi moom ngeen di gis noonu, Ablaye nekk ci biir bâtiment bi, waaye Yàlla def na ci tawféex. Waa association Taxawu Ñu Wéradi lancé nañ vidéo yi ba tax Abdoulaye ay mbokkam gis nañu ko ba jël nañ ko ba yóbbu ko seen dëkk fële ca ginnaaw Mbuur fële dëkk. Jamono yële ci ginnaaw rek maa ngi dégganteeg benn magam mi may xamal ni Ablaye daal fi mu toll nii sant na Yàlla bu wér a wér, ndax depuis bañ ko indee ba léegi ma ngay am tawféex, tàmbali na sax di communiquer ak waa kër gi, donte ni bi muy soog a ñëw jafe woon na lool. Malade mental bu def lu tolloog 15 at ci mbedd mi, su delluwaatee seen kër dina jàpp ni fii du këram, ndax fi mu xam mooy këram mooy bâtiment yu yàqu yeeg fañ ko abandonné woon sànni ko fa, mu mel ni koo xamante ni du doomu aadama. Nañu bàyyiwaat sunu xel, delloo sunu xel ci Yàlla, xam ni sunu borom rek mooy borom mbir yi, te lu mënta ñàkk foog Yàlla amal ko. Su ko amalee nag, ñun ñi nga xamante ni loolu daluñu, ñun ñoo war a bàyyi xel ñooñu te xam ni ñooñu seen tawat boobu noonu mooy dundal sunu gu wér, te ñun sunu wér gii mooy yokk seen tawat boobu. Kon nañ taxaw taxawaay bu am solo ngir mën leen a sauver saa buñ ci kattan ak mën-mën ak népp nuñ ko mënee. Baye Pathé, dañuy dem ànd ak ki nga xamante ni mooy technicien bu mag boobu di ki nga xam ne mooy Samba Camara, ñu dem seetaan li nga xamante ni moom moo di clip bi nga xamante ni ñoom Baye Pathé Souma def nañ ko, muy fépp koona di yërmande, mu ànd ceeg ki nga xamante ne mooy Baye Wuri Ba, ànd ceeg Baye Younous Traoré. Ñu dem seetaan ko te ñëw. Benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wér di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma, mu jaaxle lool. Heure ndekki bu jotee du ndekki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wér di xel, ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk, nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Bul ko jànne, bul ko xalab, yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet.
Doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal, di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab.
Baye Pathé, ginnaaw bi nga xamante ni seetaan nañ clip bi, nan ngeen ko préparé? Idée bi fan la bàyyeekoo?
Waaw, man su may wax idée bi fu mu bàyyi ko, dem naan ci yow la bàyyi ko, yow président Baye Pape Niang. Waaw, ndax ñun dañoo bokk ci association And Taxawu Ñu Wéradi, waaye doonoon tamit ay artistes. Ñu gis na nag yow sa jëm bopp saa su nekk yaa ngi créé ay taalif di ci lancer message ngir message bi gën a mën a gaaw a jàll à travers le monde, ngir nit ñi mën a soppi seen xar kanam su ñu xoolee malade mental yi. Moo waraloon moo wóor ba mu ñëw mën a ko comme que ñun dañuy yëngu ci wàllu musique te Baye Pape Niang message yi muy def am na solo, ñu nit nañ def suñu participation. Moo waral ñu nit ñu lancer message à travers musique bi ñuy def ngir mën a wane, ngir mën a changer xar kanamu sénégalais yi ni ñuy xoolee malade mental yi. Moo waroon ñu créé clip boobu tuddee ko Yërmande ngir lancer message bi ba ñëpp mën cee jot, Baye Pape.
Ngir lancer message bi ba ñëpp mën cee jot, Baye Pape, mooy kaddu yi nga xamante ni mooy kaddu yi Baye Pathé. Duñ la bàyyi. Gis nañ bi ngeen di bind son bi def daj ngeen ci coono bu rëy, ndax lan moo indi bul ko jànni bul ko xalab? Indil ñu introduction bi nga xamante ni moom moo amee ci clip bi, ndax nit ñi seetaan nañ ko waaye bëgg nañoo xam tey nan ngeen def ba clip boobu noonu ngeen taxawal ko, def ci son boo xamante ni laal ngeen ci état, laal ngeen ci population bi, laal ngeen ci képp koo xamante ni rek sénégalais nga, rawatina ak ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Baye Pathé, indil ñu foofu tuuti ay leeral.
Waaw, foofu jar naa leeral ndax suñu bàyyi Ndiaga Mbaye sax mi ngi koy wax, mi ngi naan daw ko wéradi bul ko daw ba mu xam ko, bu ko xamee mën na kaa metti. Kon tey boo gisee ñu indi ne bul ko jaane bul ko xalaat, tey jii nii mbokki malade mental yi la ñuy waxal, mbokki malade mental yi la ñuy waxal, ndax tey jii nii amaana kooku avant muy tawat mënoon na leen lu bëri, mënoon na leen lu bëri, wala mu nekkoon yaakaaru kër gi. Kon tey bu demee ba tawat wàcc ci moom, li la war mooy nga teg ko sa wet, soutenir ko ci bépp fànn, ndax feebar na. Kon tey boo ko sànnee mu gën a feebar. Moo waral ñu lancé message boobu ne bul ko jaane bul ko xalab. Yow nit mooy sa garab, te looloy dëgg. Nit ay garabam, ndax tamit ñun dañ koy dund ak malade mental yi quoi. Dañ koy dund ak malade mental yi. Malade mental dañuy dajeeg malade mental pour ñu jël ko day jafe, ndax xamagul luñ koy doyee. Mais buñ noppee ci moom rek, moom si boppam dootul dem, dootul bëgg a dem. Yow sax da ngay am problème mu dem, da ngay am problème dem ndax amoo foo ko def. Li nga mën jamono boobu mooy dimbali ko, defal ko entretien général. Buñ ko defalee entretien général nag, li muy yëgaat ne moom nit la, bokkaat na ci société bi, am na lu changé ci moom, am na lu ñëwaat ci moom rek, da lay bëgg a def mbokk sur le sang. Ma gis ne kon tey jii nii malade mental yi sax ñun askan wi ñoo leen war a njëkk a mën a faj avant hôpital. Waaw, moo waral bul ko jaane bul ko xalab. Tamit jamono boobu noonu ñuy dem descente tout le temps, descente boo ci dem rek daje kaabu garaaw, descente boo ci dem rek daje kaabu garaaw. Loolu nag du ñu inspiré, ndax tey jii nii man si malade mental yi laa xamee malade mental yi maanaam nan la askan wi doon comporté woo ak ñoom. Ndax malade mental boo ci fekk ji rek di nga fekk ci moom benn tempérament bu garaaw mu lay wan ne nag kon tey jii nii ñii ni ñuy dundee ñun askan wi ñoo leen ko teg. Ndax ku ci malade mental jub ci nga dàq ko, ndax la looy gis dof. Bu jëlee sa lekk nga nangu ko dàq ko, ndax looy gis dof. Bu toogee sa bundu kër nga dàq ko, ndax looy gis dof. Ah, bu doon xalangu ci digg mbedd bi fekk biir bu metti wala leneen beneen feebar koy bëgg a rey sax, ni nga koy rombee, ndax lan da ngay jàpp ne dof la, ndax sagaree. Kon ñun dañuy sant Yàlla ci association And Taxawu Ñu Wéradi bi mu wàccee bañ bokk ci ba mu gindi ñu ñun xippi suñu bët envers les malades mentaux. Gis nga ko, kon tey yooyu noonu ñu dund ci biir association bi ak li nga xamante ne xamee nañ ko ci biir association bi, moom moo ñu dimbali permettre ñu ak tamit yéene bi ñu am ci association bi ak tamit nguur gi li mu ci war a def ak askan wi ku ci nekk, maanaam responsabilité bi nga am ngir ñu ànd ñu ñëpp dimbali malade mental yi nekk ci mbedd mi. Loolu moo ñu gën a inspiré ba ñu bind son boobu. Te li nga xamante ne sax ñun yëpp am nañ ci yéene bi, bu ñu ko mënoon a bind ci son bi nañ ko bind ngir rek mbokki malade mental yi njëkk dimbali malade mental yi. Li ci topp entouru koñ bi, bi ci topp nguur gi, surtout nguur gi, Waaw, mooy li may wax keroog rek, am na feebar yoo xamante ni lësi laa ilaha illallah. Man tey jii nii su ma bokkoon ci nguur gi, dinaa ne feebar yi bu kum ci dal gratuitement lan lay faj, ndax bu ñu la fajul gratuitement di nga dof wala di nga sonn sa giir dund, ndax loolu noonu nit attanu ko. Kon tey loolu noonu état da see am part quoi, rawatina nag malade mental yi moo waral son bi bay pap.
Ndeysaan, état da cee am part de responsabilité, ndax njiitum réew moo jiite képp koo xamante ni rek am nga bakkan te sa jëmm jooju noonu ruux mi ngi ciy dund. État moom moo la jiite. Bu demee ba ñu gis ay ministre de l'élevage, dem bay gis ay ministre de l'agriculture, dem bay gis ministre bu ci nekk, te gisaguñ ba léegi koo xamante ni mooy ministre de la santé mentale. Ministre de la santé rek lañ indi, waaye déggaguñ benn yoon fu ñu waxee ministre de la santé mentale. Te santé mentale bokk na ci li nga xamante ni gouvernement yi ko ñeme bariwul, parce que dossier bu diis la. Mais teg ci sa doole, Yàlla kàttanal na la ko te da nga kaa war a def. Baye Pathé, ba tey ngeen defaat beneen son. Son boobu noonu dégg nañ ci, nañ dem teewlu ko. Amagul clip nag, xam naa ni ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan dinañu fexe ba son boobu noonu am clip. Ñu dem déglu son bi léegi léegi. Baye Wuri ak Baye Pathé tey moom ñoom ñaar rek la bi yoon, moom ñoom ñaar kottu kottu la, ñoom ñoo def son boobu noonu. Nañ dem déglu li ñu wax ci malade mental yu jigéen ñi, li ñu wax ci askan wi nga xamante ni ñooy dund ak malade mental yi. Nañu leen déglu son boobu noonu te daal di ñëwaat léegi ci plateau bi.
Turururu, turu, tu tu turu.
Ay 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 ay.
Nali
Li metti na, feebaru xel tax ñu beddi ma, feebaru xel tax ñu beddi ma. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, maak sama njaboot, takkale maak sama famille, lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam, jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir, ma nekk ci mbedd mi di dox seeneen allée. Yow li lépp yaa ma ko teg, maa ngi nii xàmmeetuma lu nëb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Feebaru xel tax ñu beddi ma,
Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf-jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may bàyyi leen ak seen bopp. Xam ngeen sax li leen fay xaar, kon jarul listaxaar. Bàmmeel buy tàkk bay saxaar, gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa. Du alal, du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul, ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Ne lii metti na, li ko soof ni ne lii metti na. Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yeniwul waaye xam na lu bopp attan. Feebaru xel.
Bul ko ëmbal di ko lor, kii manta wana lor, kii warta yore doom ndax àndul ak sa goom. Ngalawaay sama waay, nang ko xoole batu yaay, rakk wala mag, bul ko def yëfu saay saay, bul ci jéema teg sa nafsu. Leen ko teg ni deli, li metti na, leen ko def ni deli, li metti na.
Feebaru xel
Tax ñu beddi ma, lii de metti na, metti na.
Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas.
Sama njaboot takale ma ak sama family, lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane. Dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot takale ma ak sama family, lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane.
Saa waay li may doon
Li may doon ne deli li metti na. Li may doon deli li metti na.
Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na.
Ñoo ko déggandoo, dañ leen di bàyyi yéen ngeen attel seen bopp, jugel seen bopp. Ñii ñoo jara produiral, ñii nga xamante ni dañuy bàyyi seen lépp jublu liggéeyu Yàlla bi. Yamuñu ci dem ci terrain bi di jàpp malade mental yi, déedéet. Ñi ngi def lan ay message de sensibilisation ngir jëm ci ñi nga xamante ni ñooy mbokk malade mental yi. Tey malade mental di nga ko tegal son bi sax, maanaam moom mu yëg ci boppam xam ne ndekete ñu ngi koy woy. Te gis nañ ni kenn daawul mës a woy malade mental yi. Daan nañ woy nag ñi ñu liggéey, daan nañ woy ñi nga xamante ni dañ leen a sànq, mais mosu ñoo woy ki nga xamante ne moo am feebaru xel, tegee ko ci point nii nga xamante ni noonu la ko waa Fipp Corner Forever defee. Vraiment képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci art, yaa ngi yëngu ci musique, woo nañ la ci ñaari jëmm yi nga xamante ni ñooy samay ñaari malaayka, ngeen fexe ñu dem ba ci kaw a kaw a kaw, ndax suñ borom def na ci seen bopp yii loo xamante ni saa bu ñu génnee kàddu message day dal ci kaw fa nga xamante ni fa la war a dal. Baye Pathé, lan nan ngeen fexe ba def li nga xamante ni mooy deuxième son bi?
Ak sa waaw, jaajëf Baye Pape. Balaa may ñëw ci deuxième son bi sax, damay indi benn anecdote bu am solo. Am na benn jamono hôpital psychiatrique bu Thiaroye yi ñu ngi doon defal fête seen malade yi. Ñu woo ñu ñun association Ànd Taxu Ñu Wéradi ngir ñu dem soutenir leen. Biñ demee ñu ngi tijju foyer bi, def fa musique, indi malade yi, ñu nekk fa di animé ak malade yi. Bi ñu animé ak ñoom, dund ak ñoom, dund ak ñoom ba pare, non, jour boobu bu Yàlla jëloon sama róogi sax, Baye Pape, man bëgg naa. Parce que bi événement bi jeexee, benn malade mental moo jël micro ne ñun lii moo ñuy faj. Li ngeen ñu defal tey jii nii, waa hôpital bi sax xamu ko. Tey jii nii ñii ñëpp a ngi kaf, ñi ngi foo, ñi ngi ree, ñi ngi woy, ñi ngi sikar. Kon premier médicament bi lii la. Lii la quoi, malade mental moo wax loolu. Waaw, tey bu ñu ñëwee ci son bi, ñu ngi ko tuddee Bul ma nawtal. Waaw, Bul ma nawtal nag, boo ko gisee mooy dañoo xaw a yàgg tuuti ci biir association Ànd Taxu Ñu Wéradi, am ci expérience. Expérience bi mooy lan? Dajale na façon malade mental bu nekk, ku ci nekk ak kaam, ku ci nekk ak li ko dal. Ñu gis na tamit liggéeyante bi bëri na ci. Surtout bëri na ci liggéeyante bi, yàqante bi, ndax alalu àdduna, ngir garaatu àdduna, ngir postu àdduna, ngir lépp yi àdduna. Waaw, da ngay egsi si malade mental, taj dëkk ko micro rek mu commencé wax. Boo waxee rek da ngay xam kii lii moo ko dal. Ñu gis na kon liggéeyante bi bëri na, moo waral ñu jël son bi indi Dañu maa naawtal taxi. Suñu premier clip bi ñu koy tourné, yow yaa ko tourné. Biñ demee def clip bi bay dëpp, am na ay mbir yu xew ci yoon bi yoo xamante ni yëpp yow nee nga du woon sa programme, te ñun xam na ni du sa programme. Borom bi di am fu mu ñuy jaarale, di am fu mu ñuy jaarale, ba ci bis boobu ñu sulli ab sëf boo xamante ne fi ñu ko def fii ba Allah, fii ba yomal xayaam ci ngoon nit du fa jaar. Mbirum Yàlla rek ak pexeb Yàlla rek moo ñu yóbbu foofu bañ dindi sëf bi. Lazi laa ilaaha illallah ak yu mel noonu. Ñu gis ne kon tey jii nii message bi war naa mën a jàll ci bépp boor, moo xam sëriñ tariyaax yi fi nekk, sëriñ tariyaq yi fi nekk naan maa mën te mënoo ngir xaalis. Nit ki ñëw wax la soxlaam, xooloo lu muy julli ëllëg, mais yow da nga am xaalis rek, mu jox la turu jàmbur, jox la sant jàmbur, nga jàpp dëpp dippi tëj sànni géej wala booleeg picc. Barki leeru alxuraan, am naa sama benn xarit boo xam ne day rëbb ay picc. Ci biir rëbb picc yi muy rëbb picc, jàpp na ci picc boo xamante ni picc boobu noonu du sax nekk fi ay nit di nekk, dañ cee def xaatim ci tànk bi lañ ko taq. Photo bi mi ngi ak moom, barki leeru alxuraan. Waaw, kon sénégalais yi nañ xoolaat bu baax li ñuy def, nañ xoolaat bu baax li ñuy def, ndax dof bi la romb di waxtu, billaahi wallaahi tallaahi, ki ka def boo xoolee mi ngi toog chaque jour mu koy romb, tas yëgalu ko yaramam, yëgalu ko yaramam. Kon nañ leen delloosiwaat xel bi, feebar xel mi bëri na. Ñi nga xamante ni maanaam xeetu sineebar moo leen koy teg, nañ leen ci dimbale. Ñi mu dalagul nañ ko moytu, ndax da koy tege. Jiñante loo xamante ni tamit dafa ñaaw, da koy tege. Liggéeyante da koy tege.
Kon lépp li nga xamante ni maanaam da koy tege rek, association And Taxawu Ñu Wéradi mi ngi si bay waaram, ndax mi ngi ciy sensibiliser jaam Yàlla yi. Ñuy ñaan tamit jaamu Yàlla yi amee dégg-dégg bi, xam ne xam nga malade mental feebar la, am na lu koy faj, waaye tamit liy indi feebaru malade mental tamit feebar la, muy liggéeyante bi, muy jël sineebar bi, muy lekk alalu jàmbur, muy bëgg place su jàmbur, muy bëgg leneen ak leneen. Kon tamit loolu tawat la bu ñu war a faj. Kon na leen bàyyi yooyu, na leen delloo xel ci Yàlla, na leen delloo xel ci Yàlla. Waaw, loolu ñu dund ci association bi nag, gis ko ci malade mental yi, daj ko ci dem fu ne ci àdduna, moo waral tey jii nii ñun tamit yoon la ñu indi son boo xamante ni dañu maa naawtal lañ ko tuddee. Waaw, wax ceeg askan wi, wax ceeg góor Yàlla yi nga xamante ni ñooy dox bu guddi dajeeg malade mental yi, rëcc seen kër, doon jigéen di xale bu ndaw, nga fekk ko ci mbedd mi, violé ko, mu jëlee fa lor, nga dem mu dem, wala mu lay romb nga xam ne kii mi ngi ak lor sax, mais sañoo koo ŋaang, ndax boo ko ŋaangee ci kaso bi ngay dee. Wax seen ñoom, ndax loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Waaw, nañ ci seet suñu yaay wala ñu seet suñu raq yi, wala tey bu doon suñu yaay wala suñu raq, duñ bëgg ku ko def loolu. Tamit ñu boole leen ci. Ki nga xamante ne tamit day jëfandikoo sinébre bi, boole nañ ko ci. Ki nga xamante ne tamit day liggéey doomu jàmm, boole nañ ko ci. Loolu war a indi, loolu waral son boobu ngeen di dégg noonu, muy dañu maa naawtal ak yeneen ak yeneen tamit ñi ngi ci. Kon tey damay woo ci Sénégalais yi rek ñu ñëw fekk association And Taxawu Ñu Wéradi, bokk ak ñun idée bi ngir ñu mën a sauver malade mental yi ci mbedd mi. Ndax damay wax ne amaana ñi ngi jéem ci Sénégal lu ne pour mu nekk de, waaye billaahi wallaahi taalaahi, amaana bu malade mental yi nekk ci mbedd mi amee noflaay, Sénégal partout am noflaay, ndax lu ne ngi seen biir. Baye Pape.
Lu ne ngi ci seen biir, bu ñu góorgóorloo ba malade mental yi nekk ci seen jàmm, Sénégal yëpp dina am jàmm. Baye Pathé, loolu boo ko waxee kàddu Yàlla nga jottali, ndax sunu borom loolu rek la bëgg ci jaamam ñi, ndax Yàlla kat moom mooy tegaate kono nattu yi, te képp ku mu teg nattu ab natt la, dalaa nattal. Muñal rek te xam ni dana mës a jeex, te bu jeexee da nga mës a muñ ba nit ñi buñ la fa fekkee dañuy lay wax ni la maanaam lu waay muñ mu jeex. Baye Pathé, li mu wax dafa nekk dëgg gu mat sëkk. Boobu dama bëggoon mu dellusiwaat ci muy bis bi nga xamante ni ñu ngi tourner séquence su clip buy yërmande bi nga xamante ni moom ngeen seetaan noonu. Fi nga xamante ni fa lañ dem pour waroon faa jàppoon ni fii lañ war a tourner séquence yi, bi ñu fa yegsee mu mel ni Yàlla dafa teg sama tànk ci accélérateur bi, ma continuer oto bi. Bi ma continuer oto bi, ñu ni ma yow fan nga jëm nii, yow du bàyyil fu ñu jàpp nga déprogrammé. Pape Niang, yow da ngaa bëgg lu ñu programme bu ñu teg nga déprogrammé teg beneen programme, loolu du yoon. Ma ne leen non, xëj na am na fu nu suñu borom di gën a, am na fu nu suñu borom di tettal foo xamante ni moo gën a am image bu rafet, ndax comme image bu rafet lañ bëgg te fii nit ñi bëri nañ, xëj na am na lu ñu Yàlla di tettal ci kanam. Bi ñu demee ba fi ñu war a jàddee, far Yàlla ñu ñëw fekk ñu baare ko, ñu continuer ba ci rond point Tivaouane Peulh ba ci géej gi, mooy VDN bi. Ba ñu demee foofu daal di dugg ci biir filaawo yi, dem am fu nu gaare, dem ci filaawo yi, bañ eggee gis ni fii nag mooy fi baax pour ñu def fa séquence bi. Ndekete du woon loolu moo tax sunu borom yabal ñu foofu noonu. Ñu dem ci tefes gi def fa benn séquence bi. Bi ñuy ñibbi si eggaguma ci oto bi, waaye am na lu ma yëgal ni sama oto bi pono bi daa crevé. Yàlla sunu borom a yéeme, wallahi Yàlla yéeme Baye Pathé. Te lii may wax ba muy am ñun ñii ñoo àndoon, man la, yow la ak wuri, mu nekk lu yéeme. Yàlla dogal bi ma jubee oto bi rek gis ni pono bi dafa manqué air, te boobu sama pneu secours xëyoon na ci suba gi manqué air ba ma dindi woon ko. Waaye man ndekete man yoruma kirij, bi may dem xam naa ni yoruma kirij. Ci laa ñëw ba ci oto bi ni gars yi yéeg leen ñu gaaw, parce que fii bu ñu fi crevé rek dinañ am problème. Lan moo ci topp?
Waaw, bi nga nee nañ gaaw dem balaa pneu bi di wàcc, na leen profité. Da ngaa daw tuuti nga ne ah lii ma gis de mënul dem, kon nan leen taxaw ut xeer mën a tooj oto bi. Nga ne xaaral ma dem seere ne le, nga avancé waat tuuti seere. Bi nga seere, bàyyi wuri moo njëkk a wàcc. Moom bi mu eggee tuuti sax maa ngi dégg ma allahu akbar, mais xamaguma lan la. Si la ne Baye Pape kaay. Waaw, te li waral loolu lépp mooy li Baye Pape wax rek, oto bi wàcc na, te lépp programme Yàlla la. Li tax sa ñaari pneu yëpp wàcc indaale woo kirik, ci programme bi la bokk. Ñu war a uti xeer ngir mën a yëkkati oto bi teg ko ci kirik, ci la bokk. Wuri bi muy uti xeer, xeer bi mu njëkk ne zak ci la gis sëf bi ñëw woo la, ma ñëw ñu gis muy sëf, ñu gis tur ñu ci dugal muy lu doy waar. Te li ci gën a yéeme waaj, allahu akbar, Baye Pape, Mu ne léegi kirij, ma ne nañ arrêté oto. Nga ne ma non, fii àll bi kan nga fi arrêté muy taxaw? Fii kenn du fi taxaw. Tombeeg def naa am na taxi bii ñëw. Ma ne nii rek mu taxaw. Ñu wax ko suñu soxla. Waa ji moom moo wàcc si boppam, génnee kirijam, ñëw kirijal ñu, saasal ñu pono, jël kirij dugal ci otom dem yoonam. Mu lay wan ne lii mbir Yàlla la. Mbir Yàlla la. Kon tey mbir Yàlla la ni mu demee yëpp ba loolu génn, lu Yàlla namoon la ngir dimbali kooku nga xamante ne sëfoon nañ ko mu topp àdduna bi di wëndeelu rek, di wëndeelu rek. Ana ka ka defoon? La moo taxoon mu def ko ko? Ah, amoo ci payo Yàlla de, te liñ la ci fay mi ngi sa compte en banque. Le zi laa ilaha illallah, bis bu bakkan rotee da nga la jënd sa compte boobu. Ana kan la? Ana kan moo koy waaj a def? Ana ku koy xalaat? Ana ki koy def? Baleen ko ngir jëm Yàlla. Ah, nit moroomam mooy seetoom. Boo xoolee sa moroom doomu aadama, sa bopp ngay gis. Maanaam sa bal teng si la ak miir, sa yéene ci nit bal teng si la ak miir. Saa boo dugalee mu ñëwaat. Kon képp kuy waaj a def lu bon wala nga koy xalaat wala nga dëkk ci, na nga ko bax ngir association And Taxawu Ñu Wéradi.
Ngir association And Taxawu Ñu Wéradi, muy kàddu yu am solo li nga xamante ni dinaa koy faral di wax. May wax ni li nga daj ci man ba yàq ma tey, boo ko dajoon ci sa bopp, wallahi tekki nga. Da ngay am loo xamante ni da nga dem sax ba di ma ci jëriñ. Bul xool li nga xamante ni moom la ma sunu borom jox, nga iñaane ma ko ba tax yéene woo ma ko, ba tax nga jóg soqi sa jéego ni fii ak lii mu yor ñàkk ko du ma am jàmm, fii ak doful du ma am jàmm, na dof mbaa mu dee mbaa mu toxu mbaa mu sànku, sama yoon nekku ci. Waaye ni ko Baye Pathé suma waxee, wallahi bu nit ki faatoo ba dugg ci biir bàmmeel, dina xam ne armoire ma nga fa ci biir armeel yi, sunu borom enterre ñu enterré ko ci biir barab boo xamante ni ay militaires yu mës a gis lay jàkkaar lool. Ñooñu buñ lay door amul picc, amul yërmande. Nit ñaay taxaw ci kaw di ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye yërmande googa, allahu akbar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Baye Pathé, ba tey dañuy gën a wéyale. Mu mel ni Baye Pathé nag nekk jàmbaar gaynde fàkk tëdd. Baye Pathé nekk ci association And Taxawu Ñu Wéradi di ci def liggéey bu mucc ayib. Baye Pathé, idée cas urgent fan la bàyyeekoo ba tax ngeen di ko topp guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, du ngeen gàntal benn malade mental fu ñu leen woo, lu ngeen jàpp ngeen bàyyi ko, te boobu amagu leen sax oto? Nan ngeen ko doon dundee?
Ak sa waaw, jaajëf Baye Pape. Idée cas urgent fi mu bàyyeekoo sa jëmm ji seel ji la rek, ndax dañoo yor liggéey boo xamante ni maanaam ni ma koy waxee tout le temps rek, liggéey gouvernement la moo ko waroon di def. Tey association And Taxawu Ñu Wéradi bu musoon wàcc Pikine, Guédiawaye, Thiaroye wala feneen ci région yi, région yi sax day sori, mais fii ci Dakar def fi descente, malade mental yi nga xamante ni dañ leen a yeesal yëpp ba ñu correct, te koo ci rombaat deuxième jour, troisième jour mu mel na mu meloon, moo waral ñu créé cas urgent bàyyeekoo ci yow. Nga ne ndem association bi amagul centre fu mu mën a denc malade mental yi, kon ñun ñi nga xamante ne am nañ temps ñu créé li nga xamante ni moo di cas urgent. Cas urgent bi bu ñu ko créé nag, malade mental yi nga xamante ne dañ leen a jotoon a yeesal, ñoom la ñuy dem di saytuwaat ndax seen yëre tilim na, ndax seen karaw yu bëri na, ndax seen wey sëkkaat na. Bu ko defee ñu defaral leen waat entretien général. Ak tamit ñi nga xamante ni dañoo nekk ak seen i mbokki malade mental ci biir kër gi, am ci ñoom yéene te ñemewul leen, maanaam bëgg nañ mu sangoo wala bëgg nañ mu dem hôpital jëlee ay garabam wala mu pikiru, waaw, ñu créé cas urgent ngir rek gën a taaral liggéey association And Taxawu Ñu Wéradi, ngir tamit négandiku li nga xamante ni moo di centre bi association And Taxawu Ñu Wéradi am yéene ngir denc si malade mental yi, ba malade mental bu ñu xas a jëlee si terrain bi rek, désormais dañ lay indi ci centre bi, chaque jour ngay am entretien général. Maanaam yéene boobu la ñu am ba tax na tey jii nii ñu ànd ak président Baye Pape Niang ci xalaatam mu créé cas urgent ngir fépp association bi jaar rek ñu jaral fa def résistance ba jusqu'à présent ñu ciy nekk, Baye Pape.
Jusqu'à présent ñu di ci nekk. Loolu mooy kàddu Baye Pathé. Cas urgent nekkoon lu méttee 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 métti, ndax bu ñu daan dem dañ daan faral di toog, du ñu am malade mental bu ñu sang, mu mel ni sunu yaram day xasan, ndax yàkkamti nañoo gis malade mental ba dimbali ko, ndax loolu moo nekk sunu objectif. Ba tey jii nii sunu xol yi boo ko tijjee, dimbali malade mental moom moo ci nekk. Baye Pathé, ñu gis ni cas urgent yéen ñi nga xamante ni yéen a ciy nekk, ndax association Taxawu Ñu Wéradi moo leen daan fay ay salaire ba taxoon ngeen bàyyi seen abandonné seen poste yëpp, ndax Baye Pathé mi ngi doon liggéeyee port, doon fayeeku salaire bu am doole, waaye ci biir liggéey ba danaan sax heure cas urgent da daan jot mu daal di abandonné postam ñëw ci liggéeyu Yàlla bi ba ñàkk postam boobu noonu. Baye Pathé, bëgg nañoo xam moyen financière kan moo leen di fay, Ndax état Sénégal daf leen di fay, wala dafa am ay kilifa diine yoo xamante ni ñoom ñoo leen di neexal, wala dafa am ci association bi ndax dañ leen a daggal ay salaire yoo xamante ni moom ngeen yore seen njaboot? Baye Pathé, loolu bëgg nañ ci ay leeral.
Waaw, jaajëf Baye Pape, ni nga ko waxee noonu rek la demee. Ñu ngi nekkoon port di yëngu. Waaw, association bi saa bu wootee ñu teew ba ci cas urgent bi. Dem nag ba loolu sax percé carrément si suñu biir liggéey ba tey amaana gis nga ko mu demee ni mu demee. Waaye amul kenn koo xamante ni rek mos nañoo amel salaire, mosuñu see fayee ko. Nit dañu doon woo cas urgent sax ñu am problème mu déplacé wu. Yow sa jëmmi bopp yaa naan kaa la ñu jël carte barkeel yi fi nekk, bu ñu génnee talal ko jaamu Yàlla yi, bu ñu amee paas dem. Noonu la ñuy def, bu ñu génnee borom bi dimbali ñu, ñu talal carte barkeel bi. Parfois sax borom bi boole lekk koo xamante ni gis nga ko dalay jox lu dëgër rek, maanaam jox la 2000 wala dara ngeen mën cee paas dem. Bu ko defee ñu jël ci super wala ci Ndiaga Ndiaye dem. Jaamu ko, jaamoo ko Yàlla te Yàlla rek tax, mais amul kenn koo xamante ni nii rek moo ñu amaloon salaire. Lépp ñu ñoo ko doon def ngir rek sàkku ngërmaande Yàlla si jaam ñi. Jaay suñuy carte barkeelu am ci paas dem dimbali malade bi ñëwaat. Ba pare toog ci mbégte, ndax tey maanaam association bi descente mi def bi ñu ko defee ñaaroon ba ñetti yoon, li gars yi di wax rek association And Taxawu Ñu Wéradi virus la, boo ci xasee na dabaj c'est fini. Ñun amaana loolu moo ñu si dal. Ñu dem nag ba am virus bi mu jaral ñu suñu lépp, gënal ñu lépp, ba tax ne buñ toogee benn fan ñaari fan amuñu kaa sax dañ ko yëg suñu bopp. Waaw, waaye nag amul koo xamante ni ne rek mos na taxaw amel ñu salaire, mais dañ ko doon def ngir jaamoo ko Yàlla te Yàlla rek tax, Baye Pape.
Dañ ko doon def ngir jaamoo ko Yàlla te Yàlla rek tax. Gis nañ ni ñoom Baye Pathé Souma, waa cas urgence sax laay wax, bu tabaski jotee du ñu am sax xar mu ñu yóbbu seen kër, bu korité jotee du ñu solu, ndax jamonoy korité ñu ngi sur le terrain, jamonoy tabaski ñu ngi sur le terrain. Baye Pathé, dañu dellusiwaat tuuti ci ginnaaw. Tabaski daaw ana nan ngeen ko feetee? Ndax yéen seen biir kër njaboot yi ngeen ko feetee, wala dafa am benn stratégie boo xamante ne moom ngeen tegoon ba feete ko? Baye Pathé, lan nga ñu ci mën a wax ngir ñi nga xamante ne ñoo leen di seetaan?
Waaw, jaajëf Baye Pape, damay sant Yàlla sax, ndax tabaski bi nii paase si la maanaam si leen dajeek Baye Moussa Ndiaye, Yàlla na Yàlla yokk leeram taxaare ko àjjana fi. Baye Mouhamed, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Bisu tabaski lañ dajeek moom, ñu ngi ko fekk rond point Petersen. Waaw, ñaari tabaski ngi nii defe naa ba ñu waaj a dugg si ñetti, ñun ak malade mental yi ñoo koy feete. Waaw, bii paase gis nga ko, yow yaa fexe ba jaayanteel malade mental yi xar bu mat xar, man lépp maa ngi ko fekke, yaa ko tëral rendi ko fees ko, yow yaa ko jël yóbbu ko boulangerie ñu misi ko, ñu ànd ak yow dem ba chaise ba def ko ci ay plat yu baax. Jamono bi nga xamante ne nit ñi ngi seen biir kër di feetu ak ci feet ci tabaski bi, ñun ñu ngi ci terrain bi di wër malade mental yi ngir bokk ak ñoom tabaski bi. Dañ ko def nag gis ci lu garaaw, yëg ci lu garaaw, moo waral ñu ne li des suñu dund dañ koy partager ak malade mental yi, moo xam tabaski, moo xam korite, moo xam lu mu mënti doon. Ba tax na année yi weesu yëpp ci mbedd mi la ñuy tabaskee, ci mbedd mi la ñuy korité ak malade mental yi, Baye Pape.
Ci mbedd mi la ñuy tabaskee, ci mbedd mi la ñuy korité ak malade mental yi. Mu mel ni sax korité day jot du ñu am sax lu nu dunde ñun ci sunu wàllu bopp. Mu mel ni tabaski day jot du ñu am sax xar mu ñu yóbbul sunu njaboot. Baye Pathé, liggéey boobu ana lan moo leen ko jaral ba tax ngeen abandonné lépp luy alalu àdduna ngir jublu Yàlla sunu borom ci jaamam ñi ba ñu gënal leen seen lépp? Ak tabaski gii nga xamante ni ci leen jëm, lan ngeen ci waajalal malade mental yi?
Waaw, tabaski bi ñu jëm, maanaam li ñu defaloon malade mental bi passé ren bëgg nañoo def lu gën a kawe loolu. Waaw, kon ñi nga xamante ne ñoon ci yàgg soutenir nañ, ñu ngi leen ciy woowaat rek, ndax ñun ñi ngay gis nii maanaam mënuluñ suñu bopp dara, wala lu ñu mën suñu bopp rek la yem. Te malade mental yi, waaw, car macha Allah ñu ngi ci Sénégal, kon ñu ngi ci woowaat ñëpp ngir liñ defoon daaw non ñu def lu gën a kawe ren. Waaw, ndax amaana daaw li ñu yóbboon sax matul. Waaw, li ñu yóbboon matul. Léegi nag li ci gën a garaaw, ñun ay doomu aadama lañ, ñoom malade mental sax ay doomu aadama lañ, ñun yàgg nañoo féeti tabaski, waaye naam benn yoon bi ma ko def fekk leen ci terrain bi, ñu toog wéet cundung, xalaatuñ ko, yaakaaruñ ko, bu ñëwee indil leen barkeelu bi, ñoom maanaam mbégte mi ñuy dimanche monde bi ñuy toll ma ñoom duñ ko yëg de. Loolu saa su ne loolu laay wax, dama naan man malade mental bi ma toppatoo ba pare, wala ki ma jox mu barkeelu ba pare, moom yëgul mbégte, man mi toog jaaxale moom maa yëg mbégte. Billaahi wallaahi tallaahi, mu ci yëg lu garaaw. Man sama jëm bopp mu njëkk a wax sama bopp ne désormais tabaski moom non malade mental maanaam daal malade mental yi tey jii nii gënal nañ mën sama lépp, ndax lan Lu ñuy dund ci mbedd mi. Man bëgg naa tey jii nii balaa maa tëdd ci lal bu rafet, malade mental bi tëdd ci quoi. Balaa maa lekk lu neex, mu moom mu lekk lu neex quoi. Man yéene boobu laa am ci ñoom, ba tax na tey jii nii lépp luy xeetu événement rek wala lépp luy xeetu maanaam bëgg-bëgg doomu aadama, bëgg naa malade mental yi am ci seen part ba mat sëkk. Ñun looloo suñu yéene. Ba tax na ñu ngi koy waajalaat, ñu ngi koy waajalaat comme ni ma ko waxee sànq rek, di ci woo ñëpp ngir Tabaski bi nii. Malade mental yi, gis nga ko, amoon nañ daaw benn, mais nañ am ñeent sax, nañ am ñeent. Gis nañ malade mental yi nekk ci Sénégal, loolu leen yóbbul du doy. Lësi laa ilaaha illallaah du doy. Kon ñu ngi ci woo ñëpp rek, di wax ne daaw nag kawe woon na trop, mais ren dañu ñaan mu gën a kawe, dañu ñaan mu gën a kawe. Kon ñu ngi ci woo képp nga xamante ne di ànd ak association An Taxawu Nu Wéradi ci lépp, yàgg ñoo jàppale, ñu ngi lay woo nga gën ñu see jàppale waat. Waaw, ndax ñu ngi koy waajal te gis nañ, gis nga ko, jege si na.
Ndeysaan, ñu ngi koy waajal te gis nañ ne jege si nañ. Waa groupe Def te Yàlla Tax nekk fële ca Xiixoon Asturias, ak waa groupe Def te Yàlla Rek Tax nekk fële ca support santé mentale bu Canada, ak waa Greensboro North Carolina te soxna Ndeye Fatou Diop jiite leen, ak ñooñu rek gëm naa ni ren dinañ samp 10 xar te jëmmi Yàlla rek tax, ngir ñu yóbbul ko malade mental yi ak ñenn ñi nga xamante ni ay malade mental lañ yoo xamante ni Yàlla dénkoon na leen njaboot laataa feebar bi di leen dal. Suñ borom defal leen feebar bi dal leen. Bi leen feebar bi dalee, tabaski jot, ñoom ñi nga xamante ni ñoo daan uti di dundal seen njaboot, tey suñ borom wàcce ci ñoom tawatu wéri di xel, mbokk yi gore téye ko ci biir kër gi, la ko waroon lépp wàcc ko. Kookee noonee sunu ko xamee daanu ko yóbbul xarum tabaski te Yàlla rekk tax. Mu nekk lu am solo, mu nekk lu am solo. Du nu bàyyi benn yoon waa Cincinnati Ohio, di woowaat sunu partenaires yi nga xamante ne ñooy waa AATGW social. Jàpp ngeen ci korite gi ba lépp rafet, ba lépp yell, lépp yemb. Ñu ngi leen di woowaat teyit di woo képp koo xamante ni sunu borom tàggat na sa xol ak tuuti yërmande nekk ci, wala sunu borom namm ci yow ngërmande Yàlla, nga ñëw jàppale ñu ci lii nga xamante ni moom la ñu tàmbali ngir tabaski 2021 ñu am sax lu mat 20 xar te Yàlla rekk tax, ngir jëmale ko ci malade mental yi ak mbokk malade mental yi nga xamante ni ñu ngi dund ay état yu doy waar. Bay Pathé, dañuy dellusiwaat ba tey ci kàddu yi. Ñu gis ni waa diaspora bi, ñoom Baye Mortala Kourous Ndiaye, ñoom Serigne Mansour Diagne, ñoom Baye Baylo Camara, ñoom Soxna Khady Diagne, ñoom Soxna Khady Dieng, ñu gis ni ñoom Soxna Ndeye Fatou Diop si, ñoom Mama Rokhaya Diop, ñooñee nga xamante ni ñëpp ay membre lañ ci association Taxawu Ñu Wéradi. Ban taxawaay moom lañ am ci association Taxawu Ñu Wéradi ba tax liggéey bi foo toll rek muy gën a taaru, ak ñoom Serigne Bamba Diagne nekk ci Argentine?
Ak ça, waaw, jaajëf Baye Pape. Saa ni da nga tudd ay ténor, ay ténor nga tudd, ñoo xamante ni tey jii nii ñii ñoo nekkoon si ndey association bi, ñii ñoo nekkoon bàyyi association yi, ñu amoon ci taxawaay bu am solo. Ba tey, comme ni nga waxee, fépp fu ñu dégg association An Taxawu Ñu Wéradi rek, c'est grâce à ñoom, seen taxawaay bi ñu amoon ci association bi. Muy ñu nit ñoo xamante ni ñu am solo, jëleen tamit seen lépp, maanaam jébal ko association bi. Lépp loo xamante ni association bi amoon na ko ci soxla rek, seen xel, seen xalaat, seen doole, lépp dañ koy gis ba jusqu'à présent. Waaw, kon ñooñu du leen mën a fàtte. Ñuy profité ci occasion bi di leen siyaare ñoom ñëpp. Waaw, di leen siyaare ñoom ñëpp, di leen bëgge.
Baye Pape Faye.
Ñoom Baye Pape Faye, waaw, l'homme de Médina, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Ñoom Mama Roxee, ñoom Leena Bari, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Vraiment ay jàmbaar yoo xamante ne ni tey jii nii association bi, maanaam ñoom bay nañ ci waar wa am solo. Waaw, kon duñ leen mën a fàtte. Ñoom Mama Roxee, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Waaw, kon ci li nga doon wax sànq rek, dama see bëgg dool waat sànq tuuti rek, mooy ci ñi nga xamante ne ñu ngi lay dimbali ci liggéey bi. Waaw, bu fekkente ne ñu ngi may seetaan, dama naan képp ku nga xamante ne mës naa yëkkati dërëmam jox ko Baye Pape, boo amee juróom jox ko, ndax man kii sama roy waay la, donte ñoo bokk association bi, mooy sama président, waaye li mu mën damay taxaw wala ma wét léeg-léeg naan est-ce que ñu bëri mën nañ ko le zi laa ilaha illallah. Waaw, ndax mi ngi def fi jar a def, mi ngi dimbali fu jar a dimbali. Man dama koy teewee, dama koy gis, da koy jëf ba pare sama xol bi seddu guy, ndax damay xam ne jox na ko ko mérito, def na ko fi mu war a def. Kon képp ku nga xamante ne rek bëgg ngaa dimbali sa moromam jaam, wala bëgg ngaa jaamu Yàlla, wala am nga loo bëgg a dimbalee sa moromu jaamu Yàlla, la zi laa ilaha illallah, jëmm ji mate na ko. Amaana bu doon man sax ma daw des, waaye gis naa ci moom loo xamante ni lu dul lii sax mën na koo gérer. Kon maa ngi ci woowaat ñëpp rek. Waaw, ndax mënoon naa wotal boppam, mënoon naa utal boppam, Waaw, bi ma koy xam mi ngi ak otoom di liggéey, di def ci boppam, di dimbali njabootam. Kon daa xëy rek bàyyi loolu lépp ngir ay jëmm, musu see dellu ginnaaw, te lépp lu mu woote rek moo ciy jiitu. Moo tax mu doon sama royuwaay. Kon li nga xamante ne woote na ko muy association And Taxawu Ñu Wéradi lazi laa ilaha illallah, dërëmam sax mi ngi ko ciy def, te lépp lu ko waay jox mu def ko ci malade mental yi, mu def ko ci malade mental yi. Tax ma am fitu wax loolu, damay ànd ak moom muy defal malade mental yi. Dama pour ngeen tirer leçon, ma am problème mu 100 crédit, lazi laa ilaha illallah, bu yoru xaalisu boppam mënumaa wax a wax ba mu jox ma ko, mën naa ko mere, faala ma ci loolu. Naan ma lii ma yor sama poche mi ngi nii de, gis nga ko, waaye du dërëm bu ma ci moom. Sama kër sax nii, sama kër sax nii, lii ñii ñoo ko moom te foofu laa koy def. Kon maa ngi woo su ñëpp rek ngir ñu jàppale ko, ku jar jàppale la, ndax li mu woote attan na ko, mën na ko te xam na ko. Waaw, di woowaat suñu yaay yi, di woowaat suñu papa yi ak suñuy frères yi nga xamante ne sax ñun ñoo bokkoon di liggéey ci association And Taxawu Ñu Wéradi. Muy tamit da nga fi lim sànq ñu garaaw, mooy ñu ngi fi lim sànq, ñooñu kenn du leen mos a fàtte. Gàcce ngaalaama ñoom, di gàcce ngaalaama ñi nga xamante tamit ñoo yàgg a soutenir association And Taxawu Ñu Wéradi, ndax biñ ko tàmbalee bu doon ñun rek la teg nañ ko ci suuf, ndax liggéey bu diis la, dafa laaj moyen financier. Kon ñi nga xamante ne tout le temps ñu ngi ñu si dimbale, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te lépp li nga xamante ne yéene la woon ci dërëm boobu ñu génnee def ko ci association And Taxawu Ñu Wéradi ngir malaati, Yàlla na ko suñu borom fulandi. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne tey bu ñu amee fitu dem rek, c'est parce que ñu nekk suñu ginnaaw la quoi.
Tey bu ñu amee fitu dem rek, c'est parce que ñu nekk suñu ginnaaw la. Balaa ñuy tëj li nga xamante ni moom moo di émission bi, Baye Pathé, gis nañ bi nga xamante ni Baye Mohamed Ndiaye jël nañ ko ba yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye yi, lépp Baye Mohamed Ndiaye moom moo ko daan def. Nan nga doon dundeek Baye Mohamed Ndiaye ba ni mu ñàkkee bakkanam, ak lan la la def?
Waaw, Baye Mouhamed Ndiaye borom bi daf ñoo boole woon quoi, Yàlla daf ñoo boole woon, te gis naa ne Baye Mouhamed Ndiaye donte nekk ak moom neexul, ndax lépp lu nga xamante ni moom bëgg-bëggam la ci jëmmam jooj noonu, suba ma ngoon jot fi mu toog la koy def. Mais man sama jëmmi bopp mi ngi metti nag tar, mais maa ngi naan kii lii nga xamante ni fa maa ngi ko war a defal, benn bu ci gën a ndaw bu ma leen see ho lu ma bëgg ci association bi du ma ko am, Yàlla dina ma ko xañ. Le zi la ilaha illallah. Ma ne kon tey jii nii, ndax man da am na audio yoo xam ne bu ko nit ñi dégloo wala vidéo yoo xamante ne bu ko nit ñi dégloo dinañ dégg may wax ne man malade mental bi gën a naqare nekkal laa soxla, moom laa bëgg daje ngir mande gi ma soxla si Yàlla mu gën a kawe. Waaw, mu nekkoon mag, cër yëpp bañ, ndax moom biñ daje ak moom mi ngi ne woon dafa amoon problème portable ba ñu yóbbu ko 100 mètres tëj ko fa, mu génn amee problème mu tànk, mënul dox, toog sax mënu ko, tëdd rek la paa bi mën. Tabaski bi ñu koy fekk Petersen di ko jox pour mu barkeelu, morso yàpp bi da koo téye nii, da koy yóoy ba mu mokk mu muuc ko, mënul sax toog. Ma nekk fa ak moom nag di jaamu Yàlla.
Baye Pathé, bala ngaa ñëw ci ma nekk fa ak moom, dañuy ànd ak yéen dem seetaan Baye Pathé Souma ak Baye Mohamed Ndiaye, dundin bi nga xamante ne doon nañ ko dund ci hôpital bi, taxawaay bi, assistant bi, tolluwaay bi, jàppale gi ba Baye Mohamed Ndiaye bis bi nga xamante ni jox nañ ko li nga xamante ni moom moo di benn clémentine ci ngoon gi, mu fanaanoog moom ba ci bët sët gi. Bi Pathé jëlee fonde bi, maa ko jëndi woon, bi Pathé jëlee fonde bi di ko jox, ubbi gémmiñ gi, clémentine bi wadd. Loolu noonu nañ leen bàyyi ngeen seetaan vidéo yi te ñu ñëwaat tuuti indi benn anecdote ci ki nga xamante ni mooy Baye Mohamed Ndiaye.
Lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane, dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane.
Saa waay li may doon
Li may doon ne deli li metti na. Li may doon deli li metti na.
Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na.
Metti na, doy na waar, yéeme na lool wax dëgg Yàlla. Baye Pathé, nii nga ko gisee ci vidéo bi, nan nga ko dundee ak ban yëg-yëg la def ci yow?
Waaw, Yàlla daf ma dimbali, Yàlla daf ma dimbali ba dimbali ma doon dimbali paa bi doon ba dem ci man, doon ci man amour. Waaye métti na trop, lu métti woon na trop. Waaw, ndax de un mag la. Tey jii nii foog nga am worma ci ay cëram ngir mën koo toppatoo. Waaw, te chaque minute rek wala chaque heure rek mu soxla boppam.
Muy nga koy sang, muy daa soxla boppam, lépp day toog ci maanaam yaa ko yëkkati teg ko ci pousse-pousse mu def ko, bu paree foofu yëpp nga nettoyé ko. Waaw, lekk gi noonu. Mu nekk mag moo xamante ni maanaam nekkoon ak moom xawoon na doy waar lool, amaana dund bi ma doon dund ak moom ku teewoon dund ko ak moom rek ci nga koy mën a comprendre, mais amaana sax moom mi dem dëxëñ na lu bëri sama diggante ak moom ba tax na lu bëri mënatuma ko maanaam wax. Waaye daal fu ko waaye natt rek weesu woon na ko, waaye tamit ñu amoon ci maanaam amour rek ngir gis nañ lii ñuy def nii dañ ci jànge àdduna, ndax dama koy xool gis sama bopp, amaana su ma dundul ba egg foofu tamit bis boobu dinaa ko am soxla ku ma dimbali, ndax mënatuma sama bopp dara. Jéem nañ ci lu ne nag, ànd nañ ak moom, enquête nañ ko fu ne, dem nañ ko ngir rek li nga xamante ne sax ñun bëgg nañ ko ci moom ñu gën koo mën a def ci kaw ñu gis ay mbokkam. Fu ne yóbbu nañ ko ngir gis ay mbokkam.
Fu ne yóbbu nañ ko fa ngir gis ay mbokkam. Ma wax leen ni Baye Mouhamed Ndiaye hospitalisation bi ñu ko hospitalisé woon hôpital psychiatrique bu Thiaroye mu ngi toll ci 3 mois 10 jours. 3 mois 10 jours Baye Pathé ak Baye Wuri ñoo nekkoon ak moom ci hôpital bi. Dem nañ sax ba créé waat ci hôpital bi ay joxe ay ndékki. Ay joxe ay ndékki. Ñu jënd gaz, jënd ay mburu, jënd ay sokola. Képp ku ñëw ci hôpital bi ñu lay jox ay barkelu ngir nga barkelu, parce que dañuy gis malade boo xamante ni sapeur pompier da koy indi, ñu abandonné ko ci salle bi di xaar mbokkam ñëw pour mu mën a lekk. Mu nekkoon lu tarta metti. Baye Pathé, ci loolu am na benn malade mental bu jigéen bu fa nekkoon, dama fàtte woon turam.
Maguette.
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 Ban relation la amoon ak paa bi? Ndax Maguette am na feebaru xel, waaye li ñu gën a yéem ci moom mooy lépp lu paa bi tilimle moom moo koy fóot, te mu am feebaru xel ba ambulance indi ko foofu noonu. Lan ngay wax ci diggante kóllëre Maguette ak Baye Mouhamed Ndiaye?
Waaw, doonoon lu doy waar. Muy mu lay leer ne rek tey ñoom ñaar amaana dañ doon jàngal sax askan wi ne nit ñi dañu war a dimbalante. Waaw, donte moom Maguette malade mental la woon, mais moom moo doon fóotal paa bi léeg-léeg ay yéreem, du xaar sax nga ne ko fóot ko ba ci ñeneen ak ñeneen. Waaw, mu nekkoon lu garaaw. Am na ay photo yoo xam ne yaakaar naa ñoom ñaar ko ànd, Maguette ak Baye Moussa Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye. Waaw, Maguette nekkoon benn malade mental boo xamante ni sapeur ko fi indi, mais intellectuel, tellement intelligence. Waaw, baax nag, yaatu. Dem ba nekk suñu waay, ñun ñëpp demoon nañ ba hôpital bi comme ni nga ko waxee rek, malade yeeg mbokki malade yi sax doonoon suñu waay ndax social bi ñu fa doon def. Ndax social bi ñu fa doon def, mais ci durant 3 mois yooyu daal créé woon nañ fa loo xamante ni amaana foo gis rek daa am lu muy doxee, waaye bu demoon ñu xam ne loolu rek moo jar a jëmal daal.
Diggante 3 mois yooyu noonu, Baye Pathé, ñaata lañ leen doon fay?
Waaw, dañ doon def rek te Yàlla tax, vraiment. Dañ doon def rek te Yàlla tax. Waaw, kenn fay ñu dara. Waaw, association bi amaana daa am bopp, am loxo, am tànk. Waaw, kon ñi nga xamante ne ñooy bopp nañ féete bopp, ñi loxo féetewoo loxo, ñi tànk féetewoo tànk. Ñun ñi nga xamante ne Yàlla mën na ñu ko, am nañ temps bi moo waral malade maanaam association bi bu amee cas boo xamante ni soxla na ku mu nekkal rek ñu volontaire nekk ak moom su guddi ak si bëccëg gi. Waaw, mais kenn fay ñu woon dara. Noonu lañ nekkoon ak Baye Moussa Ndiaye ba ni ko suñu borom di moomee.
Noonu la ñu nekkee ak moom ba ni ko sunu borom moomee. Baye Pathé, ñi nga xamante ne ñooy suivre émission bi nga xamante ne mooy jàkkaarloo ak Baye Pathé Souma, te ñu koy amal semaine bu nekk, ñuy tànn kenn ci membre association bi dalal ko, tànn ñenn ñi nga xamante ne ñooy safoo ànd taxawu ñu wéré di dalal leen. Du tey it ñuy dalal borom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci loo xamante ni mën na fee jële feebaru xel, wala mën na sensibiliser nit ñi ba seeni xalaat ak seeni jubluwaay mën a teggeeku, ñu jël seenu ragal teg ko ci sunu borom te xam ni Yàlla rek moom moo jar a ragal. Baye Pathé, ñi nga xamante ni ñoo baaxoo di la seetaan di ami internet yi, bu fekkente ni am na message boo xamante ni yaa ngi leen koy jàllale, moo xam message de boo xamante ni dina saafonte ak ñoom, dina leen yokk pas-pas, dëgëral leen ngir taxawaay bi nga xamante ni ànd taxawu ñu wéré di am na ko sur le terrain. Baye Pathé, message boobu lan lay doon?
Waaw, ñu gën a jàpp rek, ñu gën a jàpp bu baax te xam ne ndawi association ànd tax ñu war a gis leen nekk dëgg la ak. Kon ñoom ñi ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen ñaanal tamit, ndax lépp lu ñu woote rek ñoom ñu ngi ciy participer. Moo xam ki nga xamante ne xelam mu sell la am, moo xam ki nga xamante ne dooleem la am, moo xam ki nga xam temps la am. Kon ñoom tamit waaw, li ñu leen di dénk rek mooy ñu gën cee jàpp, te tamit li nga xamante ni ñun ñu ngi koy véhiculer à travers ci vidéo yi ñuy gis, muy image bi, muy kaddu bi, nañ ci bàyyi xel, surtout kaddu bi, surtout kaddu bi. Waaw, ndax association ànd tax ñu wéré di yemul ci ñëw toppatoo malade mental bi rek dem, mais day lancer message. Kon kaddu bi nga xamante ne yaa ngi koy dégg ci biir vidéo bi, dee ko teewlu ba saan vidéo, bul gis malade mental bi ni mu ñàngee rek wala yëree Nga topp image bi ba doo déglu kàddu yi, ndax kàddu yi moo ñu ëppal solo. Waaw, ndax ñoom la ñuy wooteel, ñi nga xamante ne ñooy malade mental ci mbedd bi, ñun ñoom la ñuy wooteel, dafa am lu ñu leen bëggal. Kon loolu ñu ngi koy jàllale ci message yi. Lépp lu malade mental soxla, ñu ngi koy jàllale ci message yi. Lépp lu nit ñi war a dund ak malade mental yi, ñu ngi koy jàllale ci message yi. Lépp lu malade mental yi di daj comme souffrance, ñu ngi koy jàllale ci message yi. Kon nit ñi bàyyi xel message bi te tamit bokk ak ñun xalaat bi.
Bokk ak ñun xalaat bi mooy kàddu yi Baye Pathé. Baye Pathé, ñu bari dañuy wax ci commentaire yi ndax Baye Pathé moom célibataire la, wala Baye Pathé am na soxna, wala Baye Pathé am na ay tout tànk. Ñu bëgg a xam loolu, lan nga ciy leeral askan wi nga xamante ne ñooy ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pathé?
Waaw, Baye Pathé suma am na soxna, am na ñeenti tuut tànk. Waaw, am naa soxna, am naa ñeenti tuut tànk, macha Allah. Waaw, di sant Yàlla ci loolu noonu. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, mais am naa soxna, am naa ñeenti tuut tànk, Baye Pape.
Dina metti lool. Baye Pathé nan lay dundalee ak njabootam, nan lay def ba satisfaire leen ci kóllëre diggante papa ak doom? Gis nañ ni Baye Pathé amul sax temps wu boppam, ndax terrain bi moo ko nangul boppam ngir mu dimbali ñi nga xamante ni mënaluñ seen bopp dara. Bu fekkee am na message boo xamante ni Baye Pathé am na ko ñeel membre yi nga xamante ni tey ñoom la ñu àndal ci association An Taxawu Ñu Wéradi, bu fekkee am na message boo leen bëgg a dénk, Baye Pathé, message boobu lan la?
Waaw, ñu bokk ndey bokk baay, te xam ne association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, li may wax tout le temps rek, ëttu jaamukaayu Yàlla la. Li fi nekk association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, li fi nekk maanaam oyof na oyof goo xam maanaam mën naa ne bu doon bakkan kenn du ko ngëb bu baax, ndax day dee boo ko ngëbee bu baax, waaye tamit doo ko tijji bu baax, ndax boo ko tijjee bu baax mu wadde. Kon da nga koy équilibré. Kon li ñu fi boole lenn la, ñun nañ fas yéene ñun tamit doon lenn loolu, boo ko ndey boo ko bàyyi, ndax yéene bi benn la. Li waral ñu war li waral may wax loolu noonu mooy ñi si mbedd mi, ñi nga xamante ne ñun ñoo tax ñuy woote muy malade yi. Kon association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, amaana membre yi ñu ngi si, waaye malade la. Kon li ma ci xam man ba tax na amaana xaw ma ci leneen, mooy association Ànd Taxawu Ñu Wéradi dama mës sax li ma fekkee mooy mbégte dund la famille quoi, dund la famille. Da ngay gëj a gis sa morom wala nga dégg gëj a dégg sa morom sax am problème, ndax lan tamit Yàlla moo ñu boole woon ci maanaam ci foo xamante ni mbégte rek la, donte dañuy dimbale malade mental yi, waaye dañoo ñëw xol yi ubbeeku, ñu bokk ndey bokk baay. Kon maa ngi woowaat ñëpp rek ñu defaraat toogin wi, ñu defaraat toogin wi, te xam ne maanaam kenn ku ci nekk rek yaay sa morom, kenn ku ci nekk yaay sa morom. Kon na yéene ba rafet rek, na yéene ba rafet. Waaw, kenn ku ci nekk yaay sa borom. Association Ànd Tax Ñu Wéradi, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Maa ngi ci ñaanal kenn ku ci nekk rek lépp li nga xamante ni moo ci yéene ci association Ànd Taxawu Ñu di suñu borom defaral la ko. Waaye maa ngi woote waat ñu defaraat taxawaay ak toogaay bi, dëgëralaat nekkin wi, doon wenn say, te xam ne amaana association Ànd Taxawu Ñu Wéradi bi muy doog a tàmbali métti woon na torop, métti woon na torop, waaye tey jii nii amaana am na ay jéego yu mu dox. Tey toll na ci maanaam sax mu ñu maanaam mu mel ne administration. Te maanaam association Ànd Taxawu Ñu di màgg na jéego boo xamante ni yoon la ñu gën a salalaat xel yi, gën a defaraat toog, ndax tey liggéey bi dafa gën a yaatu, liggéey bi dafa gën a yaatu. Kon membre tey lañ war a gën a mën a suudewu, gën a doon benn, bokk xel meeg xalaat bi, ngir li nga xamante ni woote nañ ko ba mu jëmm, ñu xool nuñ koy structuré, teg ko bu baax a baax a baax a baax, ndax tamit dafa am solo. Lii benn la ci àdduna te dootul ñaar. Lazi laa ilaha illallah, benn la ci àdduna te dootul ñaar, te warul fay te du mus a fay, du mus a fay.
Ndeysaan, warul fay te du mës a fay, mooy kaddu yi nga xamante ni mooy kaddu yu Baye Pathé Souma. Xam naa ne luñ ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na, waaye dañuy laaj Baye Pathé lan mooy ay kàddoom yu mujj ci plateau bi nga xamante ni ci la ñu ko dalal.
Waaw, di ci am mbégte rek ak contentement, di wax ne amaana sax li nga xamante ne yëpp ñu am nañ ko ci yëg-yëg ci liggéey bi, bëggoon koo jàllale, séddee ko téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo suivre association Ànd Tax Ñu Wéradi, lépp mënuñu koo génnee sax, waaye lépp lu nga xamante ni jaam dégg na ko ci rek muy leer ci noppam rek, nga xam ne Yàlla la. Lépp lu ci dëng rek sama matadi la. Waaye daal gis nga ko, maa ngi ñaan jàmm ci Sénégal, di ko ñaan ci bépp gox, di ko ñaanal képp kuy dox ci kaw suuf rek, maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Di wax am naa contentement bu baax a baax a baax ci émission bi nga ma dalal, ndax tamit lii am na solo, am na solo li ñuy liggéey, ñuy toog di ko partager ak jaam yi, di leen ci leeralal lu bëri. Waaw, xam naa ne amaana maa gën a tuuti ci gars yi fi war a toog, mais am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni dinañ ñëw toog fi, gën a yaatal liggéey bi, gën a leeral liggéey bi. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñooy suivre association Ànd Taxawu Ñu Wéradi gën a comprendre liggéey bi. Kon waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Baye Pape.
Jaajëf Baye Pathé Souma, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mooy kàddu yi nga xamante ni moom la daanelee, waaye na yëg ni it ñëpp a ngi koy sant, ñëpp a ngi koy gërëm. Seen émission baa ngi nekk noonu. Tey ki nga xamante ni moom lañ ci jàkkaar looloon mooy Baye Pathé Souma. Lépp loo xamante ni am ngeen ko ñeel commentaire yi, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi, daañu ko déglu tey, daañu ko boole ci émission bu nuy defaat. Di wax ni beneen plateau bi nga xamante ni fas nañ ko yéenee amal, soxna la ñuy dalal, ñu xool nan la ñuy jàppee malade mental yi. Kookee mooy kan? Mooy la secrétaire générale de l'association Taxawu Ñu Wéradi, ki se nomme Mame Ngone Gueye, moo war a nekk sunu gan émission bii di ñëw. Na ko ñëpp waajal Mame Ngone Gueye ci Touba Begga, na ko ñëpp waajal Mame Ngone Gueye ci bëgg askan wi, Mame Ngone Gueye ci bëgg an Taxawu Ñu Wéradi, Mame Ngone Gueye ci kàddu yu sell ya, Mame Ngone Gueye ci bëgg liggéey bi, Mame Ngone Gueye ci woyof ga ak yar ga ak teggin ga. Mame Ngone Gueye kan moo ko bëgg a xam? Bu leen émission boobu rëcc, na ko ñëpp waajal. Altine bi di ñëw lañ koy amal fii ci plateau ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf.